Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre. Gannaaw bu ma leen kontaane, maa ngi leen di safoo, di ndamoo, di tiitaroo, waaye di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yal na leen Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu woy dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla même yërmande, yal na Yàlla yeesal njëggal ak yërmande ci ñoom. Aïcha, mbégte lay doon rek bu ñu waree jàkkaarloog yéen. Ñu ngi nuyu kilifa gi ak kilifa aada, waaye ñu ngi nuyu njabootu làmb yëpp. Di naan maa ngi toog ak kenn ci champion yi nga xamante ni mooy révélation yi nga xamante ni ñoo nekk Grand Yoff. Nee naa la muy Zene bu ndaw, ñëwoon le 15 février digganteem ak ki nga xamante ne moom tamit mu nekk révélation, nekk xale boo xamante ne macha Allah ci làmb, muy Poutine bu yëmbal. Mu nekkoon affiche boo xamante ni ñëpp dañ koy xaar, nekkoon affiche boo xamante ni macha Allah mu am ci lu mu jugee woon, ñëw confirmer ci Poutine bu yëmbal. Fan la jëm, nu mu dundee victoire bi ak fan la toll ak xale yi nga xamante ni ñu ngi koy tëkku. Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Sama fii bi bu leen ko dëgg.
Waaw Feuz, ginnaaw wuñ sante Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, waaw, di nuyu àdduna, di nuyu Sénégal, waaw, di nuyu Dakar, Grand Yoff, plus précise Arafat bi ñu dëkk quoi. Waaw, di nuyu maire yi fi yeewoo yëpp, waaw, ak paa yi fi yeewoo, di leen nuyu ñoom ñëpp ñëpp. Képp kuy bëggee Zene bu ndaw rek, maa ngi lay nuyu. Waaw, di ñaanal ñu tëdd si lalu hôpital yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Waaw, ñu caabi féete ginnaaw, yàlla na leen Yàlla teggil natt yu fa nekk, waaw.
Am na solo. Ginnaaw bu ñu nuyoonteeg Sénégal, nuyoonteeg ak lu làmb ak àdduna, Zene bu ndaw bi fa la jógee, ban général?
Waaw, Zene bu ndaw mooy benn général bi fi nekkoon rek, am mission bu mu démarré woon si Grand Yoff. Waaw, Yàlla def li gën quoi. Waaw, te man sama lépp la woon quoi. Waaw, moo ma dugal si lépp, moo ma xamal lépp si àdduna. Fu mu doon dugg si làmb daf may dugal. Waaw, moo tax ma jug rek pour yeggali mission bi quoi. Waaw, te mission bi dafa war a egg, incha Allahu rabbi.
Man da ngaa natt sa bopp nii rek, yëg ni yaa général booy rek nga taal.
Non, maay général booy certes, mais xam nga rek mission bi dafa war a egg quoi. Waaw, mission bi même bu dëddoo sax, waaw, mission bi am na keneen ku ko mën a yeggali. Waaw, te man jàpp naa ne mission bi day egg te maa koy yeggal fu mu jëm.
Toujours missionnaire yi dañuy toppante, loolu mën naa nekk, macha Allah. Mais dañuy ñëw ci nga xamante ne nii mooy Boy Ndiaye. Nga ñëw sa digganteeg Boy Ndiaye, ñu ne waroo ko woon a jël wala boog préparation bi.
Waaw, xam nga rek làmb la quoi. Waaw, làmb moom moo ku daan làmb la daan. Waaw, ku am ndam yaa làmb la may ndam quoi, xam nga. Waaw, sama digganteeg Boy Ndiaye mun naa ni yoon la woon rek, parce que bu ma ko daanoon tamit, waaw, dañuy wax neneen la ñuy jugé, yaa ngi comprendre. Waaw, dañuy sant Yàlla si loolu bu baax a baax a baax, xam ni Yàllaa ñëw, Yàllaa ñu doon may ndam. Waaw, tey moom moo ñu xañ. Waaw, dañ koy sant bu baax a baax. Waaw, di ñaan tamit Yàlla na fi yem, Yàlla na fi yem bu baax a baax.
Sa digganteeg Boy Ndiaye, man damaa gis général bu pare. Sa digganteeg Boy Ndiaye, man damaa gis général bu làmb si woon ñàkk. Lan moo la xañ?
Waaw, làmba ma xañ rek, wax dëgg Yàlla, ndax lépp lu ñu war a mottali def nañ ko. Ba mu laajee entraîné, entraîné nañ fu mu waree. Waaw, ba mu laajee uti ñaan, uti nañ ñaan. Waaw, lépp lu mu war si làmb ji, ut jàppale lépp làmb ji moom ñàkkuñu si dara quoi. Mais xëy na Yàlla moo ñëw ak dogalam. Waaw, te dañ ko siy sant bu baax a baax a baax.
Boobu nekkoon sa première défaite?
Waaw, métti lu rek, métti lu rek. Man bañ na ko ba defet ba mu ñëwee sax, man xaw ma defet, moo tax booy ñooy ñëw sama gaale di ma génnee. Waaw, di si sant Yàlla tamit, parce que lépp lu munti am damay sant Yàlla. Yàlla moo may may, moo may xañ. Waaw, te li may xañ si làmb ji Yàlla na fi yam, loolu laay ñaan chaque jour. Defet bi tamit métti na ma bu baax a baax a baax, moo tax sama combat bi passé ma ñëw confirmé waat wan gars yi ni carrément erreur moo taxoon ñu daan ma, te erreur boobu noonu dootu damay ñaan Yàlla, Yàlla bu mu ma dalat si làmb ba ma siy daanu. Sant Yàlla.
Nga ñëw daan xale boo xamante ni nekkoon na exploit, nga ñëw daan xale boo xamante ni macha Allah kenn tiitalu ko woon ci biñ gisee affiche bi, nga ñëw confirmer bëre ak moom daan.
Waaw, avant tout di ko nuyu au passage quoi. Waaw, di ko wax ni champion la, jàmbaar la quoi. Waaw, yoon bu mu nekk bu mu si teggi tànkam mukk. Waaw, ndax xale la te gis gis ñëpp ñëpp dañuy jugé si moom. Waaw, mbër la quoi, bu toppee yoonu làmb dëgg-dëgg day doon champion, te loolu Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, di sant Yàlla tamit, parce que làmb xam nga rek maa ngi ko doon wax si début bi, mais après mooy loolu, mun naa ne erreur moo ñu boole. Waaw, erreur la ñu boole quoi, mais jàpp naa ne bu làmb dinañu fayaat ba maag moom ñu mun a laalewaat. Waaw, incha Allah.
Da ngaa gisoon ni combat boobu du woon heure boobu.
Waaw, mais ba tey, mais am na làmb yoo xam ne même boo leen ko bëree fii day yàgg rek di ngeen ko bëreewaat. Da ngay xool comme cadre Balla Gaye Modou Lo, seen premier combat dañ ko bëree, yàgg yàgg bëreewaat nañ ko. Waaw, te boo yooyu noonu dañoo bokk si yoon yooyu noonu. Waaw, parce que man soxoruma quoi, dañuy waxtaan bu fekkee dëgg rek, parce que jàmbaar muy bëgg jàmbaar.
Waaw, làmb mun na doxaat ba ñu bëriwaat ñun ak ñoom. Waaw, te dañuy ñaan Yàlla bu làmb jooju di am, Yàlla na nekk làmb bi nga xam ne da siy gis boppam, ma gis sama bopp.
Ne kay làmbi milliard.
Waaw, war na mën a nekk quoi, parce que moom champion la.
Waaw. Macha Allah, nga ñëw dayo bi làmb ji amoon, wax ji ci nekkoon yëpp, nan nga ko dundee?
Waaw, làmb ji moom surtout bi dañ ne dama ko teel a jël, parce que làmb ba ma jugee sama combat maag Boy Ndiaye, si un mois 15 jours laa jël làmb ji su ma juumul. Si un mois 15 jours, ñëpp naan dafa teel, dafa teel. Waaw, man dama leen di wax chaque jour, mbër bu ndaw du préparé, day pare. Waaw, man moom bu ñu ma joxee làmb un mois sax, waaw, pare naa quoi. Waaw. Xale lañ, dañuy liggéey.
Xale yi des a gën a tàng.
Lu xale lu mu liggéey moo ko moom. Waaw.
Mais yéen ñaar ci bëre bi, nee nañ sa waay da laa dominé, yow nga ñëw ne gisuma.
Non, bu fekkee wax dëgg rek moo neex Yàlla. Waaw, si xeex bi dama ko dominer, ñu jàppante ma dominer ko. Waaw, si wax dëgg rek, wax dëgg moo neex Yàlla. Amul lenn li nga xam ni def na ko si man ba ma sentir ni kii def na ko si man quoi. Waaw, si bagaar bi ak si bëre bi yëpp, man dama sentir ni man si lu ma ba ma seetaanaatee làmb sax, dama gis ni si bagaar bi dama ko dominer, si bëre bi dama ko dominer.
Waaw. Même ñun ñi doon seetaan kon liñ doon gis ak li nekk si digg ñoo gis ni sa waay dalaa mën mëne.
Benn Benn kuwam moo ma dal, te coup bi xam na la bañ jàppante bañ sëgg la ma benn kuwam dal. Man sentir naa samay coup yu bëri yi ko dal. Waaw, soo xoolee si biir bagaar bi jël na coup ba reculer ba ma doxaat si kawam, bañ jàppantee laay doogee jëlaat kuwam.
En tout cas macha Allah, ay champion ngeen, ngeen bëre bëre bu neex macha Allah, mais ñan ñoo ci
Waaw, ñu ngi xool suñ kanam rek, grand frère yi di daw gaan nañ ñu jël ñu bëre.
Ñan grand frère ñooy daw?
Bëri na, bëri na bilaay, grand frère yi moom gaan dañu war a jël ñu bëre quoi. Waaw, parce que ñun làmb lañ fi nekkal, dañ jël lépp te ko ndax làmb. Waaw, ñoom tamit làmb lañ fi nekkal quoi. Man jàpp naa ne am na fu làmb di toll. Waaw, am na yoo xam ne war nga ko mën a bëre, parce que ñu ñuy may chance gënuñu ñu, ah, ëpp ñu ñu luñ doon ci làmb. Waaw, xëy na tamit wërsëg yee bokkul rek, mais bu saa ñu jàppanteeg nit, saa ñu jàppante adversaire, ñu xam ne ñun ay mbër lañ quoi. Waaw, ñun ay mbër lañ, du ñu mbërëntaan. Saa ñu jàppanteeg adversaire, da ngay xam ne carrément booy bi day liggéey de, fooyewul làmb maanaam.
Les grand frères yi ñoom?
Grand frère bëri nañ, yile baaw bu jàmm gën war na ma mën a may chance.
Yile
Gëj na bëre, waaw, gëj na bëre. Waaw, Mbaye Faye bu bëre keroog fils de Mbaye Gueye rek, waaw, gis naa si sama bopp. Waaw, am na ñi nga xam ne tamit, waaw, Mbaye Diop safara kay, waaw, gis naa si sama bopp quoi. Waaw, bëri na grand frère yi, bëri na ay jokkel, ñooñu ñëpp soxla naa leen. Parce que xamal lu tax ñoom li ñuy bëreeg booy man daf ma arrangé. Voilà, man nee naa dijju ma rëy ma, mais fii laay jaar gars yi quoi si bopp. Waaw, noonu la demee.
Ba yow ñi nga lim nii, bu avance bi duggoon, yow mën nga ci ñoom dara?
Bu duggoon tey tey tey, ma joxe maire yi commencé leen séddale seen préparation tabaski. Waaw.
Mais Zene nag, sa sañ-sañ ci làmb, sa première ba sa cinquième, yaa ngi sa cinquième combat, non? Septième combat, sa première ba sa septième combat fii la ma fekk. Sa macha Allah dévouement ci làmb fii la ma fekk, mais ni nga wax ni xam nga ne
Doole di si gabari quoi, loolu la. Waaw, soo xoolee Modou Lo tollul ni mbër yi, mais mbër yi mënaluñ ko dara. Waaw, doole di si gabari quoi. Waaw, si yàq la. Te nee naa leen xale laa, man lu ma liggéey maa ko moom. Waaw, sama yaram dafa nangu quoi. Waaw, te fooyewu ma làmb.
Mais avant grand frère yi, xale yi jeexaguñu.
Mais pour waxante dëgg rek, ku def sept combats ak say morom. Waaw, dañuy waxante dëgg rek, say morom mënatoo leen jeexal quoi. Waaw, te làmb dafa am ay pul ngaaxa. Moom pul ngaaxa boobu laay bañ a dugg. Waaw, pul ngaaxa bi laay bañ a dugg, toog fa di bëreeg say morom rek bañ a jug. Waaw, nekkuma si yooyu quoi, parce que mère amagul gaale. Waaw, mère si man la yaakaar gaaleem. Je suis fils unique, sama mère man kese la gis si doom. Waaw, kon waruma nekk di dugg toog si booy rek. Kon du ma kon lu ma war si làmb defuma ko. Mission bu ma bëgg eggali defuma ko. Waaw, kon nag mère amagul gaale te dama war a yéeg si gaay, te man leer na ma bu ma fa yéegee dama fay am dara quoi. Waaw, gisuma dara lu ma jaaxal si ñoom. Ku si bëre damay gis sa faay. Waaw.
Mais yéen nag booy Grand Yoff fi escalier yi ngeen di tëbal, maa leen koy wax, bàyyi leen escalier yi ngeen tëb dalante.
Soo xoolee samay làmb fi ma débuté, sama premier ba sama septième combat, soo xoolee da ngay xam ne man tëbaluñ ma. Su fekkee làmb mooy dox.
Mais booy yi jeexagul nga bëgg a tëb.
Waaw, mais booy mënoo leen jeexal. Gis naa ku fi bëre trois combats, gars yi may ko chance si kaw. Gis naa ku fi bëre quatre combats, gars yi may ko chance si kaw. Waaw, ñun nag dëgg la Grand Yoff amuñu, dëgg la amuñu ñu ñu waxal dëgg dëgg dëgg, mais ñun rek mun nañu waxal suñu bopp ba mun a yeggal suñu bopp fu ñu jëm quoi. Waaw, parce que mënuñ jeexal suñuy morom, dañ koy wax rek, wax dëgg moo neex, mënuñ jeexal suñuy morom. Grand frère dañu war a may chance, waaw.
Zene bu Ndaw bu takkee ngeen bu dongali macha Allah ba xool stade bi gis ñii ñi lay topp,
Waaw, lii moom gaan mag ànd bu yàgg la rek. Waaw, fii ñi ma fi mag bëriwul quoi, ñi ma fi mag à part xale yi nii, booy yi nga gis fii, man ñi ma fi mag man bëriwul. Waaw, dëgg la nag, mun naa am jëmmi mag, waaw, wala ma yor xelu mag, mais ñoom ñëpp samay morom lañ. Maag ñoom ñoom maagandoo petit ba grand. Waaw, en plus tamit lu mag moom nga joxoo ko, lu xale moom nga joxoo ko. Waaw, c'est que ñëpp jàmm quoi. Waaw, loolu la rek.
Lan moo la may li nga am ci?
Waaw, sañ-sañ rek, wax dëgg Yàlla, prouvé ba samay ba ñëpp xam ne prouvé naa quoi. Des fois ay nit sax yoo xam ne ñu la xamul lañ lay woo di la bëggee. Waaw, ndax sa jàmbaarte te ñun du ñu wàcc yoon bi, du ñu wàcc yoon bi mukk. Ñun ay jàmbaar lañ. Waaw, dañuy liggéey, dañuy fight suñu life. Waaw, ndax ñun dañoo dugg ñu si làmb pour fo, dañu dugg maanaam ñun dañoo dafa am objectif bu ñu war a def, dañoo am objectif, dañu war a jàppale suñuy waajur. Waaw, war a tedd si làmb. Waaw, kon waruñu foo quoi. Waaw, soo seetloo chaque làmb ak état de forme bu may indi. Waaw, kon moo tax man la fooyewu ma làmb quoi.
Bi passé ma la doon jël, bëggoon la jël si nga daw, fan nga la?
Non, nekk si préparation yi rek, xam nga boo jugee si défaite rek da ngay day am luy jouer sa mind. Waaw, moo tax quoi. Mais maa ngi woon si làmb ji, maa ngi woon si làmb ji bu baax a baax. Waaw, maa ngi woon si làmb ji.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla. Moom la ñuy topp.
Moom rek la ñuy topp.
Jàmbaar ji.
Kese nag billaay.
Moom seul. Moom seul kay.
Kese.
Moom kese.
Moom kese. Zene moo kese.
Ay ja tàggatoo.
Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di santaat Yàlla. Waaw, di sant ñi fi toog ñëpp, di sant sama yaay tamit, di sant sama yaay bu baax a baax, di sant sama yaay, di sant sama papa. Waaw, sama benn maam tamit dafa tawat, maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla fëgg boppam. Waaw, ba mu mun a jug doxaat ay mission am quoi. Waaw, di sant àdduna bi yëpp, képp fi nga nekk rek di bëggee Zene bu Ndaw, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Képp kuy ñaanal Zene bu Ndaw, maa ngi lay bëggee, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, di la bëggee bu baax a baax, di leen ñaanal.
Xaaral, benn jëw buy jaar rek, gars yi ne da nga mystique de trop.
Ah, ñun mystique guñ de.
Da nga bëri ay dëkk wala grand frère yi ñoo bëri, ku nekk fi mu dem?
Non, man pour ma wax, man xaw ma sax gars yi fu ñuy jëlee affaire yi. Billaahi, man dañuy ñëw rek jox ma. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, di sant suñu waa écurie école de lutte Père Diaw. Waaw, di bëggee Père Diaw bu baax a baax, coach Rassa, coach Bernal, maa leen di bëggee bu baax a baax. Mbëri fa am combat, Yàlla na leen Yàlla may ndam. Waaw, ñi fa amul combat, Yàlla na leen Yàlla may combat quoi. Mais dafa jot nag gars yi jël ma quoi, yàgg na trop. Waaw, mbër bu ndaw toogaay bu yàgg.
Booy naan ay grand frère nañ ma may sax.
Mbër bu ndaw toogaay bu yàgg arrangé wu ko quoi, xam nga. Te nekkatuñ mbër bu ndaw sax, léegi mbër bu mag lañ. Waaw, nañu grand frère mbër yu mag yi may chance. Waaw, sant Yàlla, jaajëf.
Aïcha, am na solo, macha Allah. Ñu ngi koy félicité waat ci digganteem ak ki nga xam te ne mooy Poutine bu yëmbal, di encouragé waat ki nga xam ne mooy Poutine bu yëmbal. Li mu wax léegi rek, di naan xale yi ñëw leen ngeen bëree, wala boo grand frère yi may leen ko chance, parce que nag wane na boppam ba bokk na ci li nga xamante ni mooy xale yi nga xamante ni ku tudd benn ñaar di nga ne Zene bu Ndaw, ndax ni muy ñëwee arène nationale, bu dongalee nga xam ne mbër ñëw na, bu tuusee mu neex, bu bëree mu neex, macha Allah. Aïcha, jërë ngeen jëf.